Noonu ñu ko donn. Gis nga Baay Ñas bañ ko soxlaa daraam na bëtuwut. Ñam jamono ante koo ci dégg benn bandam ngay xéemu. Moom bu la neexee nga am 100 bandam. Ndax Yàlla daf koo indi pour jàng damm damm yi, kuy war a jàng damm damm yi, nit ñi war nañ laa xam. War na ñoo xam ci li nga nekkoon, war na ñoo xam li nga doon wax, war na ñoo xam li ngay def. Moo tax damay wax ne taalibe Baay buñ nax nag yow la neex. Kum neex rek nga kaal làkkaayu ñëw nit ñi tëralal nit ñi sa yoon bu bees, ne yaay Baay, yaay nangam, dégg nga. Kuñ ci nax rek yow la neex. Ndax Baay mu ngi nii, dundam dafa leer, dundam xam nañ ko, photom yaa ngi nii. Ñu mujjee juddu démb sax, juddu ci jamono caméra yi, amuñ photo yi am ni photom yi. Loolu yëpp pour nit ñi xam ko. Buñ ne nii la doon solo te nekk ko, mën nga koo xamal sa bopp ci photom yi. Mën ngaa xàmmee ci photo Baay, photo bi korite la wala tabaski la, mën nga koo xàmmee. Noo koy xàmmee? Boo gisee photo Baay boo xam ne dafa wattu ci bési it rek, xamal ne du tabaski. Te loolu yëpp sàmmanteeg sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndax koo xam ne dangaa bëgg a tabaski wala ngay aj, sib nañ bu weeri tabaski teroo ngay watu wala ngay dagg sawe ba ñuy rayee tabaski yi. Masala boobu nag ba ma ko jàngee pour wérlu ne ci Baay noonu la daan def, yaa ma jëm ma xam ne daf daan wat Baay, damaa ñëw laaj ko ndax mas ngaa gis Baay mu watu ci tabaski? Mu ne ma déedéet, xanaa bu demee it ba ñëw. Moo tax la Mahmoud Moussa waxoon ne mébétoon naa ñu oote waxtaan ci Baay boo xam ne duñ ci xeeb kenn, waaye kenn du weesu li nga xam. Fi mu ne nag nit ñi luñ xamul rek la ñuy wax, nit ñi luñ xamul rek la ñuy wax, waaye kuñ nax yow la neex. Baay mu ne kuñ Yàlla tànn jox la diine ju mel ni diine di islam, bul boole sa bopp ci dof yi nga xam ne ku jóg tourné nax ñëpp. Jullit ñëpp la ko wax, waaye taalibe yi ñoo gën a xeey ci loolu, ñoom ñi nga xam ne moom la ñuy askanoo ne taalibe Baay laa, ñi lay nax, dégg nga, dugal la ci mbiri ndof nu nekk, ñu dugal la ci ne la lii mooy yoon wi. Baay yoonam lu leer la, layluhu kanahaarihi, ay guddeem ak bëccëgam yëpp ñoom ñoo xem. Leneen luñ ci wax keneen kooku yëfam la, na wax ne yëfam la. Te ellente woon ak kuy rax ci yëf yi nga wax ne sa yëf la, ndax bu boobaa waxtu bu la nit ñi bàyyi, buñ buggee jub bala yow dem. Waaye boo ne leen yëfi Bàyyi la, ñi gëm ne yëfi Bàyyi la, dañuy jàpp ne waxtu wuñ ko bàyyee rek ñoom nekkatuñ ci njub. Fekk yow la nga leen wan noonu du yëfi Bàyyi, seen njub mooy ñi bakku.